Thank you, His Excellency Cheikh Niang, Consul General of Senegal. And now we have Alioune Dia, who will talk. Waaw, ñu ngi jël kàddu gi di ko jox Serigne Alioune Dia, mu wax ci turu soxna yi, mu ñëw wax ci turu doomu soxna yi ak ñi nga xam ne ñoo fi teewal këru diine yi. Kon Serigne Alioune Dia, bismillah, ñu ngi lay ñëw déglu ci kàddu turu soxna yi, doomu soxna yi.
Waaw, kon ni ngeen ko déggee, sëñ Aliou Dia, ngeen xam ko itam di député à l'Assemblée nationale. Xam ngeen ni sëñ Aliou Dia moo nekk tànkam pare Touba. Sëñ Aliou Dia nekk koo xam ne itam taxaw ci néew gi doole yi, rawatina moom it fekk si bés bi xam ne ko jagleel sëñ Touba, ñu déglu ko.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ci kattanu Borom bi tabaraka wa taala, ba nu jullee ci rasulillahi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi yëkkati kàddu goo xam ne gi dafa jóg rek ci ndigal ak teraanga bu nu jox, waaye ñi waxagut war nañoo mën a waxal ñi wax ba pare, li ñu wax doy nañu. Di nuyu Maam Mor Mbàkke bu baax, di ko ndokkeel it bi ci bés bi bu baax, di ko ñaanal itam yal na ko Yàlla jàppale, yàlla Yàlla guddal fanam, defal ko wér ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni boo dégloo discours am, li mu wax ba pare du alxuraan de, waaye dëgg la. Te it ku ci sukkandiku ku nekk, soo tarxiisoon da nga taxawaat jekkatal, soo naroon a tarxiis da nga taxaw doo tarxiis. Wàccoo nga daal sa digganteeg nit ñi moom ak Yàlla, nu ñu war a taxawee ci lislaam ak nu keneen demee woon bay dem ba wàcc, fàttali nga ñu ko, te looloo war doomu soxna bu ne. Ba tax na kon ci kàddu gi nga ma jox may wax ci turu doomu soxna yi daal, maa ngi lay xamal ne la matal nga, maa ngi lay xamal ne itam ne ràññee nga, maa ngi lay xamal ne itam kat bàyyi nga xel. Li nga matal daal mooy sa digganteeg tey doomu soxna yi, lii doy na ci firnde. Waaye sa digganteeg taalibe yi itam, wax nga ba jeexal. Li ngay dàquloo nit ñi daal mooy wattu matériel, wattoo dugg ci mbir da ci dugg ki pexe, waaye xam na Yàllaa fi nekk te Yàllaa fi nekk ëllëg. Loolu daal man bi nga waxee ba pare, li ma jàpp mooy du bu ma demee mënu ma wax ne maam Cerno daal tëggaat na alxuraan, waaye wax nga dëgg de, dëgg rekk wóor na. Fa tabaarakallaahu, ñi ngi lay ndokkeel bu baax, di wax ne li nga wax mooy dëgg, lii ndamal lislaam la. Ku ci gisul sa bopp daal doob jullit. Lii nga def moom tey te sa waajur doon ko def ay at, Ablaye Mbay Peex wax ne nattu na la, ne la demal ma Amérique, maa ngi dem fële ca Maroc, su ma eggee fekk la fa. Kilifa gu wóolu doomam gu nekk noonu nga ko mës a jiitale, waaye doo dem ba jóge fi ñaan seetal fa sa bàyyi taxawoon nga taxaw fa. Kon taxawaay boobu kat mat nga ko sëkk. Te it Borom bi tabaraka wa taala ba muy wax ak ñun ca suratu Baqara ne fazkuruni ashkurkum waskuru lii wala takfuruni. War nañu jamono bu ne ñuy fàttali Yàlla, Yàlla duñu fàttali. Waaye kat sëñ Murtala moom fàttali woon na Yàlla jamono bu ne, waaye kenn dootu ko fàtte it nag. Ku fi nekkal sa bopp daal, Yàlla tëj xol yi, nga jóge fi rek ñu fàtte la. Waaye ku fi nekkal Yàlla rek, boo fi jógee Yàlla ubbi xol yi, nu di la fàttaliku ba jamono di tukki. Maa ngi wax biig ne sëñ Fàllu ñëpp daanaka day bën a nekk seen moroom rek, ndax doo dégg ku ne maam, doo dégg ku ne bàyyi, Fàllu rek ngay wax. Génn na àddina 41 at, jàpp naa ne ci ren, waaye gone yu judd ca gannaaw koo wax mu ne ba mu ne Fàlloo baax. Ku mus ta teg dërëm sa loxo, fekkee woo muy jox kenn, boo seddee ne moo baax, mbaax googa la Yàlla tasaare ci xol yi. Waaye jàpp naa ne Cerno moo sa bàyyi, lu waay gàtt xam-xam ci Sénégal dégg fu mu samp daara, lu waay gàtt gàttab tànk fii nga fuj ne li daara ji sëñ Murtala ko fi def. Daara yooyu mu fi def nag, alalam dong la ci doon dugal. Alal jooju mu ci doon dugal nag, booba banque wóor. Kuy ñaan Yàlla ku nekk nag ba fi doom ju baax, waaye man day maa ngi ñaan ba ma doon ba doom ba fi doom ju jub sa tànk yi ngay jaar. Kon teeñ bi la Yàlla teeñal ba jox la ko, Nga ràññee ba ci say wax, ku la déglu xam ne waxee woo diwa ma jur, waxu waxi koo xam ne kii da nga naan diwoy sama maam, waaye nañ ànd te moytandiku te jaaree nii. Loolu day mooy dëgg. Laysa alfataau man yaqulu kaana abi, inna alfataau man yaqulu anaza. Loolu la Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam waxoon. Di dox di bàkku, yëkkati sa loxo rek naan diwa ma jur, déedéet, nee na loolu wóorut. Maam di ngay bàkkoo réegi yax la rek, fu na dugg na, mi ngi ci suuf, xamoo lu mu nekk. Waaye waat naa ci Yàlla, waat ci yonent bi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ne mbooloo mi fi moom sa baay doon indi tey daal, tabaarakallaahu, du ma ne mbooloo ma tolloon na nii, waaye bu ñëwoon tey du xeeb mbooloo mi. Kon sutura bi nu Yàlla defal nag nun ba nu rot si fii fekkee lii nga def, dëgg dëgg dëgg, ñu ngi lay ñaanal lii, Yàlla na ko Yàlla def nga di ko yàgg jiite. Lislaam amul lu dul lii. Lislaam boobu nag damay wax ne Sénégal tey bu fekkoon ne Yàlla dafa dagg wàllu Sénégal teg fële, daggal ñeneen feneen, may wax ne bu dee balance kenn duñu wat. Te ña ko fi defoon démb ak bërki démb kat, ñin fi bay mat nañu sëkk. Kon taxawaay bi nga xam ne taxawa nga ko tey, wallahi alazim, boo nu joxutoon kàddu it, nun jàpp nañ ne lii nga def tey mooy lu nu war. Yow mi Yàlla may chance nag nga am mission bu toll, Yàlla teg ko sa loxo jox la ko. Nit ñi ñoo yem, ku ne ñaari nopp nga yor, waaye bokkuñ lu ñuy déggee, bokkuñ lu ñuy dégg. Kon nag ku defe ne ku yor ñaari nopp nga def ko moroom ku nekk, da nga àgg ci jataay ñu xëcc sa mbubb ne yemal fii. Kon nag ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Yàlla Yàlla taxawu la. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dafa am liggéey bu sëñ Saliou, sëñ Saliou, sëñ Bara, sëñ yëgal ko mbooloo mi, loolu dong la ñu dellu.
Waaw, ala kii. Non, xaar, xaar, ala kii. Non. Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ Aliou Dia. Jërëjëf sëñ Aliou Dia. Wax dëgg, kàddu gi nga xam ne jox nañ la ko ci turu doomu soxna yi, wax dëgg Yàlla matale nga ko sëkk. Sa wax ji rafet na, neex na it dégg te tegginu na lool. Kon ñu ngi lay ñaanal rek wér ak gudd fan. Te it xam naa ne sa xol, xol bu laab la, xol bu laabiir la it. Ni nga waxe, ku la dégg ku ne xam na xolu ki ñaan nekkul ci yow. Kon nag Yàlla Yàlla may la wér, may la gudd fan. Buñ jógee ci loolu, ñoo ngi jàll ci Abdourahman, professeur Abdourahman. Waa.
Mbokk yi, dañu jot ndigal ci sëriñ bi ni mu ni sëñ Mbakke Njaay taxaw ak Baay Gumba Jaxate, ñoom ñi fi nekkal Mika ak bokki taalibe yi, ñu leeral la sëriñ Murtala rakkam ji moom Cheikh Abdoul Ahad, ñu tudde ko Cheikh Amadul Murtada, mu yar ko, mu nekk Côte d'Ivoire, nekkal fa sëriñ bi. Dafa am liggéey boo xam ne bii sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké moo ko yëkkati woon teg ko ci loxoom, muy jullikaayu it bu sëriñ Touba. Bi ko sëriñ bi joxee ndigal ni ko nañu teg xeer wi, Yàlla sama borom def li mu def. Waaye Cheikh Mamadou Lamine Baara magam ju baax ja woo ko ba mu dikk, mu ne ko: Mourtala, lépp loo xam ne sëriñ Saliou joxoon na ko muy liggéeyu jullikaayu it bii, teg naa ko ci loxo, na nga ko yeggale, def ko na ko Cheikh Mourtala, na ko sëriñ Saliou bëggee woon, yokk ko ba ku ne xaj ci. Mu ni kon dama koy yokkaale la ma waxoon sëriñ bi, ma yokkaaleel ci Alaaji Baara ba mu yaatu ba ñëpp xaj ci, mën cee julli. Ndigal loolu nag ñëw na fi, dañ ko bëgg a yëgal taalibe yi ni sëriñ bi ànd na ak moom, incha Allah bu neexee Yàlla daañu tàmbali liggéey bi.
Xaaral ma mottali ci benn kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Comme niñ ci sëñ bi joxe ndigal, moom sëñ Mourtala suñu sëriñ jox nu ci ndigal, ànd ak ndigal li nga xam ne Cheikh Mamadou Lamine yónni woon nañ ci jox ko galas doomam, te it mënuñu woon a egg fépp, waaye dem nañ ci dëkk yu bari. Muy benn centre médical bu ñuy tabax ci Alié, dem nañ ci Baltimore, dem nañ ci Washington, dem nañ ci Philadelphia, dem nañ ci Rhode Island. Jot nañ cee dajale ci lu gàtt 13 000 dollars, yónnee ko sëñ Baara ba liggéey ba commencé na. Ndigal loolu ak ndigal lii nag, waxuñu ne fii ne kenn joxe benn dërëm, waaye bu nu jógee ba dem ci dëkk bi, ba dem ci mbooloo yi, ba weesu gan gi, lenn lu ci ne daana ko leeral taalibe yi, ndax amul lu ndigal te nun sëñ Tuubaa rek lañ fi nekkal. Ngën ji ndono nag ci baay du alal, ngën ji ndono mooy xam-xam ak ragal Yàlla ak mën a sacrifier nit ñi ba li nga xam ne moom lañ séenu ci yoonu lislaam, séenu ko ci yoonu morit, séenu ko ci mbindum Sëriñ Tuubaa lépp, ñu fexe ba labiré nit ñi, xamal leen ko te ñu dégg ko ñoom it ca topp ko. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na. Kon taalibe yi waajal rek lépp loo xam ne am nañ ko ci àddiya, ñu bàyyiwaale ko xel ci barab boobu nga xam ne ndigal moo ko fi bàyyi. Te ñëpp xam nañ ne sëriñ Mourtada bu sëriñ Abdou Lahad jàmbaar dëgg la ci yoon wi. Kon yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla may ko wér ak kàttan.